Asalaamaaleykum, man la Tina mu Sëriñ Fallou. Ba tey rek ñoo nekk fii tey si géeju Malika, ngeen ànd ceeg ñun rek suñu émission li ci géej gi. Tey nag suñu émission tey li ci géej gi, tey damaa ñëw fekk fii samay doom ñoo xamante ne ay élèves lañu. Maa fi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, gannaaw ba ma la nuyu, yow fan ngay jànge, ban école ngay jànge fii si Malika?
Maa ngi jànge lycée Malika Plage.
Ah, lycée Malika Plage, mu ñëw fekk fee leen fii si géej gi.
Dañoo génn ñëw fi détente kese.
Ah, da ngeen a génn ñëw fi pour féexlu. Dama la doon laaj yéen ban lan maanaam lan ngeen di dund ci seen école bi nga xamante ne yéen a ngi fay jànge, muy ci CEM Malika bi, maanaam classe yi xat na wala xatul, yaatu na wala yaatuwul, ak njàng mi nan ngeen koy dundee, ak lan moo leen fa gën a neex, ak lan moo xamante ne daf leen fa choqué? Bëggoon nañ nga leeral ñu.
Ñun lu ñu amoon pour wax daal moo di que bu ñu sañoon ñu yokkal ñu classe yi, parce que tamit effectif bi ci biir classe yi dafa bëri.
Waaw, maa fi yokkal sa voix parce que li ngay wax am na solo.
Effectif bi ci biir classe yi dafa bëri. Bu ñu sañoon daal pour ñu yokk classe yi, ñun loolu lañ bëgg. Augmenter, tabax yeneen classe. Parce que école bi mën nañ ne classe yi fi nekk bëriwul noonu. Loolu lañ bëggoon daal, ñu tabaxal ñu yeneen classe.
Ah, loolu dégg ngeen ko, classe yi dafa xaw a xat. Sama doom nee na bëgg nañu yokkal leen classe yi tamit, te loolu lu am solo la. Maanaam ouverture bi nii nan ngeen ko dundee, maanaam parents yi ni ñuy sonne ci yéen pour que affaire fourniture yeeg yooyu, est-ce que yéen a ngi góorgóorlu di concentré wu ci li nga xamante ni loolu la seen waajur li sant, ak tamit yéen boo leen wàccee, est-ce que di ngeen def direct ngeen ñibbi wala lan ngeen di def? Loolu tamit lu am solo la.
Ñooy góorgóorlu bu baax a baax, te tamit am nañ ay prof yu mën a jàngale, mais bu ñu sañoon tamit ñu yokk tamit nombre prof yi tamit. Bu ñu wàccee dañuy ñibbi directement, c'est juste que dañoo am pause moo tax ñu ñëw détente fii.
Waaw, loolu am na solo. Kon prof yi ngeen daal, problème prof ngeen am pour ñu yokkal leen ko, ak classe tamit ñu yokkal leen, parce que damay gis seen élèves yoo xam ne dañu xaw a tombé tolloog seen i prof. Est-ce que yéen a ngi jox seen prof yi respect boo xamante ni bu lu ñu leen wax rek ngeen def ko, te tamit prof yi tamit, est-ce que ñoom tamit ñu ngi leen delloo tamit seen respect?
Ñoo ngi respecté prof yi, te prof yi tamit ñu ngi ñuy delloo suñu respect. Mën nañ jàngale, macha Allah.
Waaw, loolu am na solo. Moo fekk sama doom tamit ci côté bi. Maa fi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ba lan ngay dund seen école, comme ni ko sa naataango bi waxee, lan nga fay dund ak lan moo la fa gën a neex ak lan moo xamante ne yaa ngi koy lancer appel pour sénégalais xam ko?
À vrai dire, suñu morom bi wax na lépp lépp lépp. Pour école ba, juste que ni problème de classe rek la ñu am, mais à part ça am nañ professeurs yi nga xam ni RAS, rien à dire que ni ñoom ñu ngi jàngale normal. Vu que ni buñ ñu ko yokkaloon tout cool, ñun dinañ am li nga xam ne moo ñu gën a neex, macha Allah. Mais ñu ngi jàngale, teg nañ ko ci yoon aussi.
Waaw, loolu am na solo. Kon xam naa loolu moom bu ko ñi nga xamante ne ñoo yor prof yi rek dinañ leen gën a yokkal ay prof, parce que li ngeen wax tamit am na solo ba ngeen jàng, te prof yi tamit ñu ngi jàpp ci seen combat bu baax a baax. Nan ngeen di dundee seen parents yi nga xamante ñuy teel a xëy di guddee wàcc ngir rek yéen, te bëgg nañu li ngeen di jàng ëllëg ngeen noppal seen i waajur? Bëggoon naa nga wax ci tuuti.
Vu que ni ñu ngi am ay parents yi nga xam ne tooguñu, ñu ngi daw guddeeg bëccëg, l'essentiel li nga xam ne moom la ñu mën a def mooy que ni ñu jàng fay leen tout cool ak ay moyens yi nga xam ne bu ñu leen ko wanee, macha Allah, dañuy kontaan. Loolu daal mooy li nga xam ne mën nañ leen ko xaa fayee.
Waaw, loolu macha Allah am na solo. Looy tàggatoo?
Ba en tout cas damay naan que ni vu que ni Sénégal dafa xaw a doy waar et tout, bu ñu jàppalee ñun jeunes yi nii nii nii, bu ñu jàppalee dinañ am li nga xam ne moo ñu gën a neex. Yokkal ñu kon ñun suñu problème laa ko jëlee, yokkal ñu li nga xam ne mooy prof yi. Ñun loolu rek mooy suñu yitte. Bu ñu ko yokkalee, macha Allah, dinañ am li nga xam ne moo ñu gën a neex.
Ok, loolu am na solo. Maa fii sa wax am na solo. Kon nag xam naa loolu bu ko gars yi déggee rek, ñi nga xamante ne ñoo ànd ak prof yi dañ leen yokkal ay prof. Yal na leen Yàlla jàppale rek ngeen nekk mag ñu am ñam ëllëg ci barke Seydina Mohamed. Jaajëf.